Dikkati naa, jàppati nañ ci borom ñaari turi. Tribune yéen kaay naan man tension, jàppati nañ ku ne teggi na wàllam ci natt bi. Bi yoon jàpp nañ ak nit su ne Pastef la bokk. Yéen kaay bi dee média bi naan man ab avis de recherche lañ tegoon ci ndoddam. Waa ji jël nañ ko transféré ca Linguère. Altine fas nañ ko yéene yóbbu ca parquet bu Louga. Dafa waroon dem màkk. Yéen kaay bi naan man ci dibeer gii libe naan man dara dugalu ko waa ji de lu dul ay awa yoo xam ne maar day maar day taali, lépp ngi jógee ca groupe Baye Tama. Waa ji nga xam ne jàppandoo nañ ko ak i ñoo xam ne seen ay partenaire am la. Am na cab charretier, am na cab sàmm, am na cab acteur événementiel. Waa ji nga xam ne mi ngi doon liggéey ci entreprise bu mag boo xam ne weddiwul ni biyoosa te ni ab métis cap verdien moo ko dugaloon ci mbir mi. Keroog ba nga xam ne mi ngi yibbi ku moom agent ba dafa xam le ni am nay rapport sexuel yu bari yoo xam ni maar day taali digganteem ak waa ji nga xam ne teg nañ ko loxo ni ki démb ndaxub ubbeem. Ñu ne déeta waaye mu bi téléphone portable am, jël ay photo yoo xam ne dung ay message yoo xam ne yu mbëggeel la, jox ko enquêteurs yi. Ni ki démb lan teg loxo waa ji fii ci këram nga xam ne ma nga doon waajal ngir dem ca Màkkatal mu karam. Maar day taali las naan man loo ci man ci dégg ay élu français ña nga yàq deruk Dakar ba maar day taali. Ay visa humanitaire ak i borom ñaari tur yi dees na leen ko war a jébbal. Loi bi nga xam ni Sénégal daal dëgëral na ko, ña ngi leen ci yekk keteme. Tribune yéen kaay naan man tension ah booba Pape Malick Ndour ñaabar ñaabaree nan yóbbu kasob Rëbës. APR nag daal di chargé Ousmane Sonko ba maar day taali, naqarlu ak plan goo xam ne dañoo bëgg a démanteler seenu parti. Tribune naan maan loi président Diomaye ba naan promulgué nañ ko yi dara amu ca. Ña nga ñaabar ñaabari kay jëm cib saisine bu Conseil constitutionnel. Sud Quotidien mel ni ku naan déet, promulgué na ko de. Tribune yéen kaay naan ma ne promulgué wul dara. L'Observateur naan maan terewul guerre des clans juddu na ci biir Pastef. Gaa yi tàmbale yekkante keteme ba maar day taali. Ña nga xam ne dañ leen diite sax tàmbale yekk keteme seeni njiit. Yéen kaay bi naan maan administration bu Sénégal mani la mësta joxe bile spectacle wane ni ma nga damatoo xaajaloo ba maar day taali. Ay règlement de compte yoo xam ne fang dang kanamu ñëpp, ay défiance yoo xam ne ñu ngi koy defal hiérarchie bi, diggante ay attaques yu directeurs généraux yi nga xam ne ña ngi cay vice président de la République, ay offensive yoo xam ne ñu ngi koy def ci ay ministre, ay critiques yoo xam ne nëbbutuwuñ jëm ca premier ministre. Malaise bi daal daanaka nekk na loo xam ne boo ko laalee daanaka day kalaate. L'Enquête naan man en tout cas Pastef mi ngi ci zone de turbulence boo xam ne maar day taali. Moom Ousmane Sonko woote na ci cité kër góor gi diggante Yacine Fall, Daouda Ngom, El Malick Ndiaye. Dañoo banaliser ndaje mi ay na ku neen ca yëy yàbbi ay ayu bés nag des te congrès ba. L'Observateur naan man Ousmane Sonko bëgg a jommalaateeti rek de sikundig sikundig ma nga jëm nag cib offensif am, jox leen ay directive, waajal na congrès ba moom Ousmane Sonko. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti dégg ci avance Tabaski ba, El Malick jébbal na 100 000 ay député, 300 000 ñi nga xam ni jotoon nañ avance Korité, El Malick jébbal na leen ko. Source a naan man DRH ba nga xam ni moo doon yekk keteme directeur am, tàbbal nañ ko chômage fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man DRH Cheikh Ahmed Tidiane Thiam limogé nañ ko gannaaw 2 fan yoo xam ne may nañ ko daal mu wax ba géex ci directeur am. Banditisme bi ci réew mi yéene kaay bi naan man lu toll ci 20 ci ay étranger, gendarmerie bu jam ñaajo teg na leen loxo ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.